Sax tàng na, macha Allah, cere bi tàng na, bu leen tàngal saa. En tout cas ci commentaire yi ñoo jox leen seen xalaat, wax seen ay question bu dee am nga ko, bu dee am ngeen ko, ak seen ay suggestion. Ñu ngi nuyu baax baax mbokk yi nekk foofu ci biti réew, ñoom tamit dañuy bàyyi xel jotaay bi. Ma ñëw ci nag le maître du jeu, comme ni ngeen koy woowee, mooy le premier ministre Ousmane Sonko. Tey mi woon ca Passy. Bu nee Passy mooy damay wax les 72 heures culturelles et sportives de la commune de Passy. Waaye donc il en a profité pour jox Sénégalais yi rendez-vous ni très bientôt dina daal di ñëw ci lu am solo, muy jub, jubal, jubbanti. Bu mu ko waxee pare, dafa daal di waxaat ni nag li nga xamante ne moom moo nekk ci di yàq régime bi mooy ba léegi système bi moo fi ne ba léegi juróom moo nekk ci primature, nekk ci présidence, nekk ci assemblée nationale.
Dégg nga Internet bi nee na 100 000 francs la joxe moom.
100 000 francs la joxe, waaw, mais soo ko nee Maanaam même sax ci justice bi sax ba léegi système baa ngi ci biir.
Bari na ci morom.
Fépp.
Loolu nag mooy nag jàngoro bi nekk ci askan bi, te loolu moom il est temps que mu jóg ci. Ma Omar. Nooy sànq maa ngi dégg ngay déglu attentivement les discours du premier Ousmane Sonko bi mu nekk foofu kii foofu ca Passy. Loolu jàng ci wax ji Sonko, am na ñu ngi nag il a encore effacé complètement li Diomaye waxoon démb.
Waaw.
Du sama wax.
Non, loolu moom Loolu moom yow Wax joojoo effacé boppam.
gars yi ñoo ko wax. Gars yi ñoo ko wax.
Xam nga benn internet bu wax démb, nga baal ma.
Non, bien sûr,
Dara discours bi comme make-up bu jigéen.
Ay waay, ay waay.
Non, effectivement loolu la wax, loolu la.
Maa ngi nuyu Besel, moom démb daa may ko bu woon. Besel, maa lay ziar. Ayca.
Nee na besel mu make up daal le discours bi, nee na bu sël bu paree buy sël mu muy jeex. Non, mais tamit.
Ayca, sëñ Omar, sa jàng ci kàddu yi Sonko wax léegi léegi. En tout cas il a effacé totalement les propos de Diomaye hier.
Waaw, loolu de gisin la moom. Maa ngi d'accord ci nu mu tuddee sax li saa wax.
Waaw.
Gis nga nit say kàddu li koy bàyyi ci ëtt bi yow lay doon.
Dëgg la.
Li ko fi dindi tamit yow lay doon.
Dëgg la.
Premier ministre moom, li ko nit ñi toppee lu yomb la. Mooy saa mu ngi koy fàttali sànq ndeysaan bi mu indee saar boobu. Ba mu naan ko bu jërëjëf saa. Maanaam lépp rek da nga ko ciy gis. Waaw, ndax alxuraan tamit message la daal ñu lay waxal daal. Ay waxi démbam boo ko méngaleeg waxi renam, du am benn soppeeku.
Waxi tey. Déedéet.
Sànq dégg naa ko mu ni man nee naa leen du ma politicien.
duma Politicien, oui.
Ñëw ma rek pour wax leen li ngeen bëgg a dégg. Li ma leen wax tamit du neex a dégg ci jamono jii sax. Waaye xëy na ci kanam tuuti ci la ñuy xam lan lay wax jeunesse bi.
Ko gis. Te pourtant chaque fois ak chaque sortie day insister ci loolu.
Waaw, parce que
système bi yàqu na réew mi.
Waaw, ci laa jëm si, parce que moom il a compris que ni moom c'est pas warul nekk un homme politique naturel nii, simple nii. Moom à la limite coach la war a nekk pour le peuple. Ndax leader la, un leader.
Mu jaddit ci ko Imam Dramé doon wax.
mu Jaddit.
Ab yeesalaa kon.
Yeesalaa kon la. En réalité loolu la. Moom nag dafa koy leeral ni moom dafay yeesal. Yeesalaa kon mën na ko nangu ci wàllu politique ak yooyu, parce que dafay bañ ñu dëkkale ko fu mu dëkkul daal.
Dégg naa.
Dafa ñëw pour yeesal ni ñuy defee politique. Te effectivement loolu la def. Bu njëkkoon, un homme politique mooy ki nga xamante ni dañ lay ñoom dañ lay tëj sa benn cercle daal ni: "Ah, Saa Wolof, yow ko ku baax nga, da ngay wax dëgg saa su nekk. Doo jël alalu jàmbur. Doo wor, yow mënoo def politique." Dañ la ciy jublu exclure ñu baax ñi, ñi rafet jukko ñëpp ci cercle politique bi. Bu ko defee ñoom seen bopp ñooy daje seen biir. Mu mel ni Sénégal gâteau lay nekk, ñu séddoo ko. Fa terrain yi gën a baax ñoo fay dëkk. Alalu réew mi ñoo koy séddoo. Seen doom la ñuy fayal ñu jàng à l'étranger, bu ñu ñëwee ñëw jiitewaat doomu baadoole. Léegi nag Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci politique ak ci mel ni moom, dañoo weddi loolu lépp daal di at mënees nañoo def politique te dëgg rek la ñuy wax. Mën nañoo def politique te duñu sàcc alalu askan bi. Mën nañoo def politique ba pare ànd ak ngor, ànd ak dignité nag. Mën nañoo def le vrai sens de la politique, mooy s'investir pour l'intérêt général. Loolu la indi moom. Loolu mu indi nag du neex waa système bi, sëriñ bi. Système bi mooy ñi nga xamante ne dañ daan dundee askan bi. Dañ daan dundee ñàkki askan bi. Mooy li olof yi di wax, maanaam ñàkki baadoo la mooy siim cerey buur. Système bi ñooñu la, mooy ñi nga xamante ni ñooy wax ni fal leen ma, ma nekkal leen fi, ñu fal leen, ñu fàtte askan bi, daal di soppali seen bopp ay buur entre guillemets. Te buur bi may wax ni bokkut ak sens bi ko saa olof di waxee. Dégg nga ma?
Waaw.
Ñoom ñoo nga xamante ni ñooy jël alalu askan bi, li waroon jëm ci hôpitaux yeeg ci waxtu fàttali na ko sànq. Ci école yi ak ci route yi. Ñu détourné ko, jàpp ni ñoom ñoo ëpp askan wi soxla. Ñooñu ñooy système bi. Léegi nag système boobu Xeex leen lu jafe la. Gis nga, jëlee fe Macky Sall, li mu doon li muy niru lu jafe-jafe-jafe, maanaam jëlee fi système bii nii moo gën a jafe, ndax dañoo dugg ci justice bi, dañoo dugg ci enseignement bi, dañoo dugg ci ministère yi, dañoo dugg ci entreprise étatique yi, dañoo dugg ci agence yi. Ku ci nekk nag, sa intérêt personnel rek moo lay tax di jóg. Naka laay def ba directeur général bii ñu fal ku bees ki, man naan yuuram, phagocyté ko, gëmloo ko ni saawaay fii li ngeen di wax idéal la bu nu fee nekk, jéemal defaru yow. Xam nga li ma bëgg a wax?
Waaw, dégg naa la.
Parce que yow décret moo la fi bàyyi. Kon noo mën a def pour lijjanti ak fournisseurs yi, noo mën a amee xaalis def ko, parce que mercredi rek mën na laa folli, te buñ la follee boobu mën ko torox. Xam nga li ma bëgg a wax?
Dëgg naa.
Loolu la ñuy def ci xelu bon directeurs généraux yi, loolu la ñuy def tamit ci xelu ministre yi. Saa waay, xam nga lan la Sonko li mu wax, moom rek ko mën. Bul dof, lijjantil sa bopp.
Waaw waaw.
Sëñ Saliou fàttali na ko.
Ndeysaan.
Nee na Sëriñ Tuubaa bu mosoon dajale mag ñi ba soññu leen, bu ñuy génn rek seytaane day jiitu ci ñoom ni leen sëriñ bi li mu woote moom rek ko mën.
Moom rek ko mën.
Ñun daal nañu nekk ci lu ñu nekk rek, topp ci ginnaaw moom, dinañu ram.
topp suñu bakkan.
Comprendre nga?
Waaw, bu baax a baax.
Léegi nag te nee na roy roylu sëriñ bi, sëñ Saliou moo doon wax, dana tax nga raw say maas, waaye jéem a Sonko sonkolu dana tax tamit nga jub roy say maas. Ñun Sénégal dañoo soxla une masse critique, loolu la Sonko wax. Man damay wax ni dañoo soxla ay Ousmane Sonko yu bëri, ay Ousmane Sonko yu ko ëpp valeur, ay Ousmane Sonko yu ko ëpp sax taxawaay, ay Ousmane Sonko yu bëgg réew mi, yoo xamante ni dina mën a sacrifier seen bopp, maanaam pour l'intérêt général. Loolu lañ soxla.
Dëgg la.
Ñooñu ñoo mën a taxaw nekk une masse critique pour xeex contre le système bi fi nekk. Système bi nga xamante ni depuis 66 ans déjà ñu ngi ci réew mi. Ñooñu fulla ak taxawaay moo leen fii mën a dëjj.
66 at.
Waaw, 66 at.
66 ans.
Te kat kaay ma wax leen.
Vas-y.
Dogu gu ñu am ñoom pour mën fi taxaw seen système boobu. Na leen wóor ni am Sénégal jur na ay doom yoo xamante ni am na dogu gën gu gën a dëgër seen dogu googu, ngir mën a jëmmal li ñu xamante ni mooy li ñuy jëm, li ñuy taxawal, li nga xamante ni maanaam pour le peuple et par le peuple. Ay doom yoo xamante ni ay gor lan, ay doom yoo xamante ni intérêt général rek moo leen tax a jóg, ay doom yoo xamante ni intérêt Afrique rek moo leen tax a jóg, ngir mën a jàmmaarloog si système boobu.
C'est Amati na solo.
Te incha Allahu dinañ ci am ndam.
Ceddo bi mu ñëw ci yow vite fait rek, ndax xam naa ni am na benn plateau bu war a am. Salaf Ousmane Sonko depuis 14 ans mu nekk ci politique bi, léegi système la nga xeex. Di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex.
Soxna Bessel, dimbale ñu ci ñooñu waay.
Ba dem première fois ci élection, je crois que 2019, jël troisième, di raam, di góorgóorlu, di góorgóorlu ba dem Assemblée nationale, di dem ba tey jii Yàlla dogal mu nekk premier ministre Sénégal. Mais nekk premier ministre Sénégal, jiite gouvernement, ba léegi nee nga système baa ngi ci biir gouvernement bi, te ba léegi mi ngi koy mel ni kii mi ngi koy xeex.
Non, xam nga doomu aadama moom ci kaw suuf dañu xam ne mbaax ak mbon dañuy sokkorloo. Yàlla nag kaay mu wax la nag minorité absolue, comme ni ko sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, Yàlla nañ ci Yàlla booleel.
Amiin.
Muy ñi nga xam ne ñoom ñu néew ci ñun. Xam nga Yàlla saa yu waxee ak saranaasa laa ya'lamuun, ak saranaasa nangam ak nangam, nañu fexe rek ba nekk ci minorité bi nga xam ne suñu kii Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne tey, parce que fii nag ci àdduna lépp lu wàcc yett na ñaari bunt.
Dëgg la.
Bunt bii nga jaar ci mu yóbbu la safara, wala nga jaar ci bii mu yóbbu.